Papa.
Oustaz.
Papa, waaw.
Oustaz, réew mi riir na.
Bilay.
Loolu la Yàlla dogal, Mbay.
Yaa Sayda. Cheikh Moustapha moo jëlee raay bi Njaaréem indi ko Touba.
Dëgg la.
Cheikh Moustapha moo jëlee sëñ Bamba Njaaréem indi ko Touba. Bi sëñ Modou Moussa jëlee raay bi Njaaréem nag di ko indi Touba, booba rang-rang kenn mënu ko am.
Déedéet.
Booba rang-rang jafe na.
Dafa jàkkaarloog tubaab bi, tubaab yi jàkkaarloog sëñ Modou Moussa, fayu la ñuy fayu, deeni du ko fay. Sëñ Modou Moussa fay ba mu mat, tubaab bu tiitee day soon. Bi Cheikh Moustapha fayee ba mu mat, tubaab bi daa soon.
Waaw waaw.
Waaye tubaab noobal la. Xam nga lu wax sëñ Modou Moustapha?
Lu mu ko wax?
Su ma tàllalee sama géomètre bi ci bënnug 70 mètre, kenn ñi ma fa ngaa dugg, danaa ko suul teg ci raay bi fekk la Touba.
La ilaha illallah.
Su ma ñëwee ci garabu penc gu ñu dëkkee 100 at, raay bi jaar ci, danaa xar garab ga teg ci raay bi fekk la Touba.
Bilaay.
Noonu la ko toppale ba raay bi ñëw Daaru Xafoor. Daa boy maam say Njaay borom waxee njabi. Cheikh Rafal jóg nag.
Fall ba ñu boole fara xati kirum njaar dem.
Maam Cheikh Rafal jóg war ci benn watiiru karo ñëw tibbi ñetti peel xëpp ne ah Modou Moustapha, lu sa bàyyi bëgg rek ca laa ne de.
Dëgg la.
Am te rek kuñ doon milaas ci sëñ Bamba muy mel man Cheikh Ibra. Maay poow bi nga xam ne balaas bu ma dal nga wat te dal naa ci Modou Moustapha rëng rek. Touba mag moom.
La ilaha illallah.
Kon bu sëñ Abdou Khadi reyee bis bu ne fanweeri nag yut Cheikh Amadou Mountakha, Cheikh Rafal la toll noonu.
Dëgg la.
Dëgg la.
Nga indi Cheikh Moustapha ak jàmbaaram ja ak ba raay bi ñëwee Touba mu génn sol ay bot.
Bu gagoon kenn du tari.
Sëñ Fallu génn taxaw, Cheikh Abdou Khadir ak sëñ Bachirou ñëpp rakkam yi ci ginnaaw gi mëpp te dañ ñëwoon saxaar gi du ñëw Touba. Saxaar gi romb du la rek kon ne dafa romb du la rek kon ne pop ñëpp ni saxaar gaa ngi ñëw.
Waaw.
Cheikh Moustapha génn, Xaadim borom nit ñi, Mamar Sali Sin ba mujj woote appi dongo sutub sooroor gën juma yetti mag daje ci moom, màggal gu mag gi, juma ju mag ji, sëriñ bu mag bi, sëñ Bamba rek.
Sëñ Bamba rek.
Waaye jërëjëf Mbaye.
Cheikh Modou Moustapha Aminata Lo Xadim Maam Aminata Lo barke Cheikh Fall.
Tey nag Jërëjëf Serigne Touba ji, ma ne ko jërëjëf Serigne Touba ji, bëgg naa mu biir oustaz ci internet yi.
Waaye neex na waay.
Mama dina joxe waat léegi addiya Serigne Touba léegi léegi. Taalibe yaa ngi seetaan, ñu ngi gërëm baax suñu bàyyi ma dikkee ci addiya Cheikhul Khadim boobu mu joxe, oustaz.
Ay ci mu ngi noonu Alima, gis nga ni mu ko waxee léegi Pambay Peex, gis nga ndono dafa foor. Alxuraan dafay wax ni walazina amanu wa tabaatuhum zuriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zuriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Olof mooy faral di wax ñi doom ju nekk mooy tëb tëbinu way juram.
Dëgg la.
Gis nga ndono li tax mu foor, boo ci nekkee tuuti rek bu la Yàlla buuxee nga daal di ñëw. Yaakaar naa ne gis nga bi mu duggee sànq ci sëriñu Bugaan, dugg ci sëriñu Seex Mbàkke, Seex toogatul.
Wallaay.
Dëgg la.
Xanaa xamoon ni nitu Yàlla bu nekk ruux gu ne am na kun la alimentel ni moom nga war a àndal.
Dëgg la de.
Da ngay toog ci mbooloo ñu tudd Cheikhul Khadim nga ni tekk toog, ñu koy tudd nga ni tekk toog, ñu tudd maam ci Ibrahima Fall nga përier. Xam nga lu tax? Ci ruuxam ci la ñu la alimenté.
Dëgg la.
Ñuy tudd njaboot Cheikhul Khadim ji nga toog di xoole naan est-ce que ñuy tudd ngay naan est-ce que ñuy tudd ba saag ñu tudd Serigne Abdou Khadir nga tàqali koog sa sago.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Ci ruuxam la ñu la alimenté.
Waaw waaw.
Alima, loolu nag mooy bisu tey bi nga xamante ni gis nga Adja Ndeye Fatou, nee naa la day doog a door, lu guddi gi gën a neex ñuy gën a kontaan.
Dëgg la.
Moment di gën a maye, sponsor yi di gën a kontaan.
Dégg naa.
Alima, doxalal tuuti.
Te xasida yi mënta ñàkk après ñu jukki ci bu soobee Yàlla.
Ah non, Ndeye Fatou dinaa ko songu tey.
Loolu mënta ñàkk.
Tey faw ma xaw koo napp tuuti.
Loolu mënta ñàkk, macha Allah. Mama, suukaru koor yi mënta ñàkk.
Waaw.
Ñu joxe ay addiya Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba ji daal bëgg naa mu biir ci internet yi ñu joxe addiya Serigne Touba fii ba fajar. Waaw kay.
Aïcha, donc day leen continuer leen ba tey di réagir ci suñu page officielle Sen TV, que ça soit sur Facebook wala sur YouTube. Nous sommes en live te gis naa ne vraiment yéen ñëpp yéen a ngi commenter bu baax a baax, macha Allah. Ni ngeen koy defee noonu laa ko bëggee. Donc nag mën naa continuer joxe ci xéewal yi, def ko addiya Cheikhul Khadim. Donc nag mën naa ko jox ak ki nga xamante ni mu ngi tudd Oulimata Sarr. Oulimata Sarr nag sa numéro téléphone mu ngi nekk 77 563 58 ak li ci topp. Am nga fi 30 000 francs. Oulimata, naa la ko yónnee bu ci kanamay léegi ci application bi gën a gaaw te gën a wóor muy Max It. Su ma jógee ci Oulimata, ma daal di may Soxna Aminata Gueye. Soxna Aminata Gueye tamit am nga fi 30 000 francs. Sa numéro téléphone nag mu ngi nekk 78 129 52 ak li ci topp. Naa la ko yónnee léegi ci application Max It. Su ma jógee ci moom, ma daal di may Fama Fama Sène. Fama Sène aussi 30 000 francs si yow. Sa numéro téléphone mu ngi nekk 78 365 74 ak li ci topp. Ma daal di koy jeexalee ak Mariama Diouf. Mariama tamit am nga fi 30 000 francs. Sa numéro téléphone nag mu ngi nekk 77 745 07 ak ci topp. Daal di koy jaarale ci application bi gën a gaaw te gën a wóor, muy Maxit Alima.
Mi ngoog, Maxit moo gën a gaaw te moo gën a wóor, ci lañ leen koy yónnee, yéen itam ngeen jot seen i xëdd ak seen i suukaru koor. Dañuy daal di dem jëli une page de pub, dellu soit ci plateau bi, le temps que ñuy mos dolli ma, ñuy mos Bridel, ñu màcc tàngal bége, jox Adja Ndeye Fatou Niang ci tàngal bége ji, macha Allah, mu tàngalaat baat bi, ndax tey dañoo fas yéene tagg Cheikhul Khadim ba bët set. Tout de suite ñu dem publicité, ñëwaat.
Orange.
Kooru jàmm ak Orange Money, kalpe bi la féete fépp.
Bridel, meew mu neex, am ay vitamines ak calcium bu bari.
Avec Bridel, la vie est plus belle.
Canal Plus ak bouquet Canal Plus yi, dunu leen koor gu sell ak chaîne yi gën.
Sukkaru koor daal, Canal Plus rek moo ma si doy.
Adja saf loxo.
Seen togg dafay gën a saf te neex. Adja.
Yassir, application bi lay yombal say courses supermarché, sa lekk ak say déplacement si njëg bu yomb. Yassir, la vie en plus facile. Bégué Fresh, ñu ànd bégué.
Tàngal Bégué menthe fraîche, une fraîcheur unique.
Dolli caf ko bu kenn dul fàtte. Hometech, leader mondial dans l'électroménager et sponsor officiel de la Coupe du Monde 2026.
Hometech, pour vous et avec vous.
Banque Islamique du Sénégal.
Fas na yéene gunge leen ba mu taxaw ak ay produits d'épargne yu xalal yoo leen dul fay dara. Banque Islamique du Sénégal, doole gis-gis bi ñu bokk.
Dolli ma baax si man, baax si sama réew.
Dolli ma soo piir cëf ka démb.
Anita Épices moo neex.
Ku bëgg togg lu neex ànd ak wér, dawal uti Anita.
Sen TV, la télévision leader, ak sunuy partenaires yi ñoo leen di ñaanal kooru jàmm te di leen dalal ci émission bu mag bi, Grand Plateau.
Ci weeru koor gi, Orange Money moo leen indil ay sukkaru koor yu xéwale. Soo leen fayee ak seen kalpe, dinañ leen may ba lu tolloog 2000 francs wala ñu may la Illimix 1500 francs. Dox daje ci sa application Maxit ngir mën ci jëriñoo. Kooru jàmm ak kalpe bi la féetee fépp.
Si ay gëtu Astu, bés bu nekk, jëf ku nekk am na solo ngir waajal suba. Moo tax mu taamu di yaxanal si lu wóor ngir taxawal ay projet wam te aar ëllëgam. Si xelu Amadou, jàng rekk ba doon kàngam ca baro ba moo si nekk. Moo tax mu nekk taalib bés ni ki tey ngir jàng nu muy toppatoowee alalam. Xolu yaay Faatu, bés bu muy laal kaaba ga rekk ca nekk. Moo tax muy denc nànk-nànk ba keroog yéeneem di mat ci aj gi. Samba, bopp bi dara nekku si lu dul bés bu mënee dellu dëkk ba. Moo tax moo ngi waajal retraitam ak tawféex, yàkkamti dem nekk si wetu sëtam ya.